Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, mbokk internet yu Vision Média. Naka la ñu reyee ki nga xam ne rek moo di Abdoulaye Ba? Ndax dañu ko rey, waaw wala déet? Loole nag mooy li nga xam ne moo di question bu Sénégalais yu bëri di laaj jamono ji. Ginnaaw autopsie bi génn nag, ñu bëree bëri di addu. Le procureur de la République Ibrahima Ndoye ni ki tey ji nag doon janook ñi nga xam ne rek ñoo di taskatu xabaar yi. Ni ki tey ji moom Ibrahima Ndoye nag, la mu xamle bokk na ci rek daal nay dikk ca anam ya nga xam ne rek anam yooyee la ñenn ci ay nit ya bokkoon ak Ibrahima, ya bokkoon ak Abdoulaye Ba Sambour daal di expliquer ca kanamu yoon. Moo di rek ne rek ginnaaw bi nga xamee ne rek xeex ba daal nay jolli, ak itam ginnaaw wax ji Maître Bamba Cissé waxoon rek ci mbir yeenu saisir foofee ci seen lenn ci ay chambre, lu ci mel ne cocktail molotov ak ay jamukaay ak yu ni mel, ginnaaw ba nu ko saisir ci seen chambre yooyee, mel ne kon li nga xam ne jamono ji daal na ci amee, ginnaaw li nga xam ne ña nga xam ne fekkee nañ ko daal nañ koy nettali, moo di rek bi nga xamee ne mbir yi jolli na, saxaar sa daal di jolli ci couloir yi ak suufu terrasse yi, amul fenn foo xam ne rek foofee la ñu mën a jaar ñoom ñi nekkoon ci chambre ba ngir génn, lu dul rek jaar ci fenêtre bi ngir sauver seen bakkan. Ginnaaw loolu nag la daal di sauté, daal di jóge ci kaw étage bi, daal di daanu, am ay fraction ci li nga xam ne rek ñam bokkal chambre ñoo ko daal di nettali ci kanamu yoon. Ba fii may àddoo ngeen di teewlu, wax na rek am na ñoo xam ne jamono ji ña nga ca yoon di wax rek jëm ci mbir moomee. Mu ñu nekk nag ay témoignages yoo xam ne rek ñoo bokkoon ak Abdoulaye Ba chambre. Ginnaaw bi ñu xoolee, amuñu benn pexe mu dul rek wadd li nga xam ne moo di fenêtre bi, foofee lan daal di jaare, daal di daanu, am ay fraction. Finalement rek mu daal ci mujjee ñàkk bakkanam. Mu nekk loo xam ne jamono ji lu doy waar la ñeel nag ki nga xam ne moo di Abdoulaye Ba. Ginnaaw nag autopsie bi nga xam ne rek ñii di médecins yi def nañ ko, ñu bëree bëri nag génn doon wax ne rek dañ ko dóor ba daal di koy gaañ. Mu mel ni rek kon loolee bokkul ak li nga xam ne mooy gis-gisu Ibrahima Ndoye. Mu nekk nag loo xam ne jamono ji daal lu doy waar la ñeel nag ginnaaw autopsie bi génn tey jii daal janoon ak taskatu xabaar yi. Lii mooy li nga xam ne daan na leen koy xamal moom la procureur Ibrahima Ndoye.
Mu daanoo côté càmmoñ, gannaaw bi mu jógee ci kaw di wadd, di daanu ndeysaan, ba xaw a incliné wu ak côté gauche, moo waral li ëpp ci ay blessures yi nekk ci biir yaram bi côté gauche la nekk. Léegi nag loolu soo ci boolee, gisuñu dara ci biti ci yaram bi. Ñi mu bokkal nekk, am na ci ñoo xam ne déglu nañu leen, am na ci ñoo xam ne nii may wax ak yéen ñu ngi leen di déglu, am na ñoo xam ne déglooguñu leen, promettre nañu demee ñu ñëw ñu déglu leen. Wax nañu ne néeg bi doon takk, chambre 85 bi doon takk, moo leen mujj dugal ci coono boo xam ne saxaar si mu jur mu juddoo ci gis pour gis mënatul nekk, parce que couloir bi yëpp lëndëm na te sax takk-takk bi mi ngi génn ci couloir bi. Amuñu fu ñu jaar ci côté couloir pour génn ci escalier ba, amuñu fu ñu jaar ci côté issue de secours parce que dañ ko scellé. Ba tax na benn buntu moo leen dese woon pour jéem a mucc, mooy palanteer bi. Palanteer bi la ñu jaar tëb. Gisuñu police, gisuñu ko niroog police. Lii ñu bokk ak moom nekk tëbandoog moom ñoo ko wax. Ba tax na loolu ñu mën a tuddee ci enquête preuve faat bakkan te tey ko, ñu koy woowee meurtre, wala preuve faat bakkan te tey ko boo xam ne dafa ànd ak waajal ko nag, ñu koy tuddee assassinat, wala faat bakkan boo xam ne tayoo ko, sa jubluwaay ak sa yitte moo doon gaañ, waaye la mu la jural ëpp na, weesu na la nga ca xalaatoon. Mooy gaañ bi nga yitte woon def nit ki, suñu borom nattu na la bakkanam rot, ñu koy tuddee coups et blessures ayant occasionné la mort sans intention la donner, sans intention la donner. Xeet yooyu yépp ci wàllu yoon, fii may waxe ak yéen, amuñu ci enquête bi élément bu ñu war a mën a sukkandiku ba tax ñu ne xeet yii ma tudd dinañ ci mën a sukkandiku ci benn pour jéem a jàpp nit naan dañ koy topp. Boobu moo jiitu. Beneen bi moom lay daanele, dañu ko faat, assassinat la, préméditation am na wala déet, meurtre la, coup mortel wala lu niroog loolu, le résultat est le même. Xale bi génn na àdduna, metti na ñëpp, te nous lui devons justice. Pour ça, yoon moo may procureur ci liggéeyu qualification mu xool jëf ji fi ne, ban infraction la méngool ci code pénal.
Code bi, xeeti jëf yi nit mën a jëf ngir jël bakkanu jàmbur yi ci nekk bare na. Benn bi nga xam ne xalaat nañu ne mën nañ ci sukkandiku pour continuer suñu enquête, te ci la ñu nekk nii, mooy ñàkkul ne takk-takk bi takk su amul woon moom du soxlaw jaar ci palanteer ba loolu di ko dal. Kon su fekkee takk-takk boobu soit grenade moo ko waral, parce que nee na leen enquête baa ngi dox ba léegi, soit cocktail molotov moo ko waral, parce que néeg boobu am na fa chambre ñu fekk ay matériel cocktail molotov, ay flamme, ay mèche, ay bouteilles, ay liquide moteur, essence. Am na ci couloir boobu ay néeg yu ñu fekk loolu pour cocktail molotov. Su fekkee moo ko taal, su fekkee court circuit, enquête baa ngi def réquisition yeeg yëpp def nañ ko di xaar résultat yi. Su loxo nekkee ci gannaaw loolu, ki ko def jëfam, même su fekkee de façon directe taxul xale bi génn àdduna, de façon indirecte moom moo tax mu génn àdduna, ndax loolu su amul woon tëb du am ba li ci juddoo di ci juddu.